Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot nañu egg seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, julli gi ñuy dëgmal ca Wakam Ballon, askan wa ni Senelec na mu ko bëgg a doxalee loolee day mitti. Jàpp nañu ni ay waxtu la ñuy toog duñu seen fenn ab courant bu ñëwee ci xuyu kamac lay nekk. Borom kër yi ak ña fa yor atelier, ku nekk ngay jooy ni sonn nañu. Conseiller Sidi Mohamed Bougaleb Wakam jàpp na ni mbir mi weesuwul décision politique, du yoon moo wax. Ba tax na clientam boobee ñu daan 20 ati kaso yu muy tëdd ak faatu étudiant Balla Gaye. Awakam nee na dana kon wéyal xeex bi, appel fas yéene def conseil des collectivités territoriales. Député Fatou Thiam moom moo ca yàddu ne weesuwul ab arnaque, njuuj njaaj institutionnel noonee la ko gisee. Mu ni kon clientèle politique bu njiitu réew mi président Macky Sall ñoom la ñu fa wutal ay siis. Gan gi ci xibaar yi, danañu dalal kon présidente Alliance pour la migration ak leadership développement, kii di madame Ndioro Ndiaye la ñuy recevoir, muy it ministre conseiller auprès du président de la République. Madame Ndiaye, ma lay nuyu di rafetlu teewaay bi ci xibaaru digg bëccëg bi.
Asalaamaaleykum Ngoné, maa ngi lay fay di la ziar aussi, di ziar suñu téléspectateurs yëpp yi ñuy seetaan ci weeru tedd wi ñu dëkkmal.
Dinañ waxtaanee wàllu kon tukki bi, rawatina ci xale yi, rawatina it yenn saa yi nga xamante ni noonu lay mujjee ci këtiis. Des na ci dellusiwaat ci lu am solo ci biir xibaar yi. Ponk yaa ngoog kon ni sut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu teewaay bi. Kon dañuy dem ba ca quartier bi ñu duppee Ballon, ma nga fële ca kon Wakam. Foofee nag askan wa ne ña ngay bëgg a sonn ci lu jëm ci dog-dogi courant yi. Ay waxtu dinañu ko toog ci bis bi, duñu am luy niroo ko courant. Bu ñëwee yenn saay 10 minute demati ndikkati, ba tax na seeni jumtukaay ña ngay yàqu. Borom kër yi ni ñu ngi ci coono, ñi nekkit ci atelier yi yor seen liggéey xam le ni ña nga leen di yàqal la. Ñu ànd ci ak reportage Mame Biram Diouf, caméra Modou Diop.
Bërëb bi bu ñu fi agsi woon 5 minute ci gannaaw, ñu waroon fekkoon machine yi taxaw, ndaxte fii kat coupure courant dafee amaat.
Matinal bi, bon, souvent bon dina couper des fois deux fois par matinal, donc suba gi ñaar, bon ngoon gi moom des fois bon moom mooy ëpp tuuti quoi. Minimum peut-être de 5 à 6 minutes ba 7 quoi. Waaw, bu gënee bëri daal 10 maximum quoi, oui.
Liggéey bi woy fii new rek ne ñi jàmm la ñu am, ndax ñu ngi tiit la nga xam ne digg nañ ko ak client yi ñàkk respecté.
Am nañ ay liggéey yu bari yoo xamante ne que ñu ngi ko war a livrer fi ñu toll nii, mais mënuñu ko livrer avant Korité bi. Effectivement, avant Korité bi am nañ liggéey yu bari yoo xam ne mënuñu ko livrer. Xam nga, pratiquement on a des chambres à coucher yoo xam ne dañ ko war a defar, pare gunu.
Leneen loo xam ni yokku na ci seen tiit muy lu jëm ci baisse de tension biñ fi nemmeeku di jur ay yàqu-yàqu.
Parce que booy liggéey si machine day jékki moom wooyee des bateau da ngay arrêté et puis day lakk suñu moteur. Et puis ça loolu vraiment am nañu ay porte nañu préjudice parce que suñu bu baax, parce que suñu moteur yi à chaque fois day lakk.
Am na moteur bon pratiquement boo ñu buñ fi réparé fii nii, ça fait pas longtemps, mais presque li mu ñu coûté presque coûté nañu presque soixante et quelques mille bobinage bu lakk affaire dema noonu, te machine yi courant moom mooy indi.
Ñaari menuisier yi am loo xam ne ni bokk nañ ko ak soxna si, muy nag la nga xam métti na leen lool te ñu bëgg mu dakk.
Métti na ndax muy nii ci tàngaay bi la ñuy tëdd ak xale yi, yooyu bëri na chaque jour coupé guddi coupé ngoon, ñun daal dañoo sonn.
Ci biir kër yi kon dugg ga nga xam ne ñu ngi koy jënd di yàqu ndax coupure courant gi nga xam ne ñu ngi koy nekkee saa su ne.
Suñu jën yi amoon bu ñu duggee mu yàqu, jën yi bu ñu ko jëntee mooy yàqu. Pour ñu am glace problème, dañuy wër glace ba sonn pour ñu am glace problème la. Yenn saa yi noonu la ñuy dogoo si ndox bu tàng bi tamit, loolu dafa métti tamit.
Fii ci Wakaam quartier Ballon nag bëgg na lépp loo xam ni jëm na ci joxe courant bi mu jaar yoon, ndax ñoom kat nee nañu sonn nañ ci lool.
Dellusi ci ate kon kii di policier Sidi Mohamed Bougaleb ñu daan ko 20 ati kaso yu mu war a tëdd gannaaw ba ñu ne moo faat kon étudiant Balla Gaye. Awakam kon la mu gis moo di du décision judiciaire, décision politique la. Moom maître Moussa Bocar Thiam naqarlu kon témoignage seede yu am solo yu yoon waroon mën a sukkandiku ba teg woowee daan seen client. Appel nag la fas yéene def lu ni mel xamle. Ñu teewlu kàddu yu mu ci yëkkati ci kon ndaje ma mu doon def seq ko ak waaye taskatu xibaar yi di Saprera mu ñu koy nettali.
Verdict bi tukkee ci procès Sidi Mohamed Bougaleb dafa mel ni lu ñu préparé woon ba pare ci xalaatu avocat bi. Maître Moussa Bocar Thiam di ñaawlu li tax parquet bi lànk ne du interroger yenn ci seede yi nga xam ne dañoo fekkee histoire bi.
Ci magistrat yi doon def audience bi, kenn rek moo doon poser ay questions, ñeneen ñëpp dañoo toog noppi di ko xool pendant 15 waxtu, donc ba 1 heure du matin. Donc mu lu ñu xaw a jaaxal trop parce que dafa mel ni kii dañ ko àtte ba pare.
Ginnaaw ñaari policiers yi, yeneen témoignage yu seetal deru Sidi Mohamed Bougaleb tamit intéressé wul benn yoon kii di procureur bi. Avocat bi jàpp ne verdict bi politique moo ko lal. Nguur gi dafa bëgg a calmer étudiants yi laaj ab procès ki faat Bassirou Faye.
Procès bu mel nii dañ ko war a policier, kenn war ko topp ci ay caaxaan. Tey décision bu ñu yor tey jii moom mën naa ne décision politique la. Décision politique dong la pour def lu neex étudiants yi ne leen jàpp nañ kan moo faat Bassirou Faye. Loolu dong la, mais ñëpp, mais fii Sénégal fii ñëpp xam nañ ne Bougaleb mënul faat Bassirou Faye parce que nekk fa woon bu muy faatu, nekk fa woon, am na preuve am. Donc décision politique bi ñu dañ koy xeex.
Ginnaaw 20 atu kaso ak travaux forcés yi ñu tëj Sidi Mohamed Bougaleb, maître Thiam ak njabootu avocat bi ñoom def nañu appel ci décision bi. Li ñuy fas yéene mooy fexe ba nga xam ne kii di jeune policier bi kenn du ko sacrifié.
Beneen policier boo xamante ni kon faat nañu ko, moom it muy doomi Sénégal, ca Bangui nag fa la daanoo, ndem si yàlla Racine Diène ak njabootam ñoom ñooy wax. Nee nañu waxtu wi ci lëndëm la ñu nekk, anam circonstance yu leer yi seen doom faatoo loolee kon xamuñu ko. Ña nga toogit di xaar néew bi, xamuñu it kañ lay yegsi. Attitude boobu nag joxañ nañ ci baaraam kilifa yi bu weesoo naqar nga xamante ni moom la ñuy dund. Salif Sow moo seeti njaboot gi.
Ci kër gi la dëkkoon moom ndem si yàlla gi, ci biir saalam ay rangoñ.
Affaire bi kay daf ñu bett parce que yaakaaruwuñu woon loolu. Parce que chaque jour bu ñu doon woo daf ñu doon wax bu ma ñibbisee dinaa leen toppatoo.
Jour bi muy décédé, njëkk na ma woo si suba, après mu waat ma 7h53, mu ne ma damay génn, maa ngi ñëw. Ci laa ko gëjee dégg.
Wooteem boobule mooy bu mujj bu muy amal. Ajjuma la woon, ay waxtoo ci tegu, maanaam ba 11h jotee lañ faat Racine Diène. Balu fetal lañ ko dóor ca marché Miskin. Lile ñu ñuy woowee anti balaka ñoo ko def. Njabooti ndem si yàlla gile, ay waxtu ginnaaw gi ñu indi leen xibaar bu tiis bi.
Ñu ngi ko yëg samedi biñ ñëwee rek, dañu ñëw, famille bi yëpp toog, ñu ñëw wax ñu mbir mi ni mu amee foofu ci Centrafrique. Jaarul nag ci exactement ci ni mu amee, wax nañu daal ni faatu na foofu accidentellement.
Naka la demee rakkam ji ba léegi leeru dëgg-dëgg ci boppam, ci xelam moom mag ji. Kañ lañuy indi it néew bi du bés lañ leen joxagun ñoom njaboot gi.
Joxaguñu benn jour. Mën na teel a ñëw d'après ni ñuy wax, parce que pour les besoins de l'enquête moo tax mu xaw a yéex nii.
Kenn waxul ak ñun dara, xamuñ si dara, dara lañ si xamul. Du benn autorité bu ñëw fii si ñun wax ñu dara.
Ne dafa rafetoon nit ki boo ko yebalee muy dem ci toolu xare, yéen ñi ko yebal, bu ko lu mel ni dalee ngeen ñëw ci famille bi au moins ni leen massa. Loolu moom ñi ngi koy mettitlu.
Cambérène na ngay wéy di jooy doomam. 53 at la amoon. Moom police sénégalais la woon. Dem na, dootul delsee ci ak bakkan. Ca gannaawam ñaari soxnaam ak juróom ñaari bant maam yàlla yooy ba léegi gëmmuñu ne seen waajur dëdd na ba faw.
Ba tey jii mënuma ko gëm, man foog ne sax damay gént ba léegi.
Njabootu ko Saliou Fall ñoom it ña ngay jooy. Baba Garage la ñu cosaanoo, waaye ñu ngi dëkkee fii ci unité 25 Parcelles Assainies. Moom ak yeneen ñetti wax mbaane ña nga des ca boori ndox ya nekkee fële ca Maroc. Nu mu demee ba mu génn Sénégal ak coup de fil ba leen wax ca la nga xamante ni kon moom moo ko mujjee dal, moom Saliou Fall moomee, njaboot gi nettali nañu ko Maymuna Njaay.
Mu mel ni fi mu bëggoon yegg ci àddinaam du fa yegg, ndax kat étudiant bi gannaaw benn at boo xam ne def na ko ci université virtuelle bu Sénégal, def na ay weer yoo xam ni daf doon dëbb dëbbal di xool métier bu muy def. Gannaaw loolu mu dem Maroc am fa 4 weer. Ci biir 4 weer yooyu mu jóge fa na wutali Espagne. Ca biir demu Espagne boobu fa la lépp xewee.
Toog nañ ba presque ba nuit du dimanche quoi, ñu woote benn xaritam bu nekk foofu. Léegi mu woote, mu ni Salif Fall, est-ce que ba ngeen dégg ay nouvelles? Sama Rakk bi ni ko non non, fan yi woo na ma léegi, mu ni day bëgg a traverser pour dem Espagne quoi. Mu ni effectivement bi muy traverser noonu ci la am ba mu ndog ba xam nga disparaître na quoi, gisuñu.
Li ko dalee consul ba ci ministère affaires étrangères, foofu lépp amuñu fa benn nouvelle fi mu toll nii.
Tamit jéem nañu wax ak association sénégalais yi nekk foofu noonu, nekk Maroc aussi, ñoom aussi nee nañ yëguñu information yi aussi. Consulat bi aussi, ambassadeur bi aussi nee na yëgul information yi quoi.
Famille Fall, Sall ak Ndoye fi mu toll nii li leen dese mooy ñu delloo mbir yépp ci loxoy Yàlla. Ñi nga xam ni dañoo bëgg a jël gaal dem bitim réew, lii lañ leen di wax.
Réew boo ci dee dem aussi, il faut être légitime. Première des choses à faire mooy boo demee ci réew, au moins nga nekk un étranger, war nga dem ci ambassadeur bi, nga xam nga feeñal sa bopp quoi, joxe say information, comme ça ëllëg s'il y a un problème aussi, xam nga ñu mën a xam fi ñuy jaar.
Saliou Fall, ndaw bu ay atam toll ci 28, moom nag jotoon naa ñàkk waajuram bu góor, waajuram bu jigéen ak ñeneen ñi nga xam ni ñoo ko sës. Fi mu toll nii ña nga Baaba Garage fi nga xam ni fa lañ soqeekoo di ko wàcceel ay kaamin.
Gërëm ko Maymouna Ndiaye. Waxoon nañ leen ko wàllu tukki ak ni muy mujjee ci tiis. Am nañu ci gan madame Ndioro Ndiaye, présidente Alliance pour la migration, leadership et le développement, di it kenn ci ñuy xelal njiitu réew mi, conseiller auprès du président de la République. Madame Ndioro Ndiaye, ma dellu nuyu la.
Ok, maa ngi lay fay Ngoné, di jaale ñi nga xam ne famille bi nga xam ne ñoom ñoo perte seen waxambaane boobu, di wax encore une fois ne que migration mooy dem bi ak dikk bi, parce que dem jaadu na, normal na ci kaw mu fekk nga am sa këyit yi nga xam ne da nga ko war a am d'une part. Dem bi jaadu na, normal na su fekkee ne da nga am un projet migratoire. Migration dafay dañ koy tabax, da ngay xam fan ngay jóge, kañ nga fi jóge, naka nga fi jóge, fan nga jëm, ndek loo fay fekki. Mu laaj ci processus bi yëpp ay information yoo nga xam ne da nga ko war a am, maîtriser ko ci sa coobare bopp, muy sa choix bopp. Da ngay choisir ne da nga bëgg dem. Moo tax am nañu di tolof tolof bu bare ci yu bare bare ci ñi nga xam ne noonu xale yi di jóge rek, jëm am seen carte d'identité, wax ak nit mu ne leen mën nañ leen jàllale ñu dem.
Li nga fi junj yëpp mel na ni dañuy dem tàmmuñu ci benn xibaar, duñ ko wàcc, xamuñu fan la ñuy jaar, xamuñu kañ la ñuy yegg. Aventure la ñuy dem, yenn saa ñu daanu ci désert bi, yenn saa des ci biir ndox mi. Saliou Fall, 28 ans, keneen ci ñoom fekk ji junni junni ndaw yooyu nga xamante ni ñoom ñoo des. Mais li njëkk a jaaxle fii mooy xëy na bu njëkk ba dañ doon wax naan bawol bawol yi wala ñi nga xamante ni jàppuñu ci dara, mais quand même bu ci étudiants yi bëggee dugg, day indiwaat beneen dimension, ndax day mel ni yaakaar amatul.
Waaw, xale yi macha Allah, xale yoo nga xam ne jàng nañu, seen xel màcc na tuuti ci naka la ñuy war a voyager, mais au-delà de cela dañuy teg de côté loolu yëpp, dem demal seen bopp, dem ci condition yoo nga xam ne du condition yu normal. Gis nga Ngoné, je crois que tant que ñun ci suñu bopp toogaatuñu wax ak xale yi nga xam ne ñoom ñooy dem wala famille yi nga xam ne foofu la ñu suspecté ne foofu la voyageurs yooyu di jóge, am na ci gaa déjà gouvernement bi di def, parce que gis nañ beaucoup de structures yoo nga xam ne dañuy def des campagnes de sensibilisation, dañuy dem ci gox yi di wax ak ñoom, mais terewul xale yaa ngi continuer di dem. Je crois que manque de conscience boobu de la part de nos jeunes au sein des familles, dañ ci war a jóg, dañ ci war a wax. Gëwuma ne rek mën nañu tëye kenn koo nga xam ne yow ci sa bopp da nga am sa décision voyager, mais au moins
Mais qu'est-ce qui se passe, présidente?
ñu jël les dispositions qu'il faut pour que ñu bañ a am beaucoup de risques wàcc seen bakkan ci géej gi wala dans le désert ou ailleurs. Nga dem tam nekk ci kër dëkk jàmbur, amewuloo les papiers qu'il faut, dëkkuloo fa dëkkaay ba na mu waree, sa ay yu bare matuñu, lépp luy dale souvent dafay dal ci sa kaw.
Donc je pense que c'est la seule solution que l'on peut avoir proposer, c'est une prise en charge, une prise en charge de l'information. Ci reportage bi, information, ñàkk information lu bari génn na ci. Xale bi kenn xamul fan la nekk, nu mu demee ba mu yeggee, ndegam yegg na, amul benn registre boo nga xam ne répertorié nañ, bind na ci.
Bind nañ ko ci.
Donc il y a beaucoup de lacunes, beaucoup de mauvaise façon ou de malfaçon yoo nga xam ne dafa bokk ci processus migratoire, yoo nga xam ne peut-être li ñu defagum dafa doyul, peut-être qu'il faut en faire davantage.
Ci wàllu woowu laa bëgg a ñëw, parce que yaa ngi nii, il faut ñu waxaat ak xale yi. Boobaak léegi quand même ñi ngi wax ba ngeen di dala wax ak léegi, dañ leen a déggul ni ngeen di waxee la, wala da ngeen a waxul fi ngeen war a waxee boobu?
Non, je crois que yooyu yëpp am na ci, yooyu yëpp am na ci. Am na ñuy xaar ay information yoo nga xam ne jotuñu ko, am na ñoo nga xam ne tam dañu dëgër seen dëgër bopp, tout simplement décider ne libre nañu, dañ war nañ dem fu leen neex. Mais foog ñu xam ne ko dem kër jàmbur te kooku waxu la mën na la accepter, c'est terminé. Gis nga dëkk yooyu di gis ngeen li xew en Europe ci fan yi, problème migratoire bi am na ci torop solo ci résultat élection référendum boobu am en Grande-Bretagne, parce que am na ñu bari ñoo nga xam ne dañu def non ndax dañu gis étranger yi bari fa, ñoom seen bopp amuñu liggéey, amuñu la da nga xam ne moom lañ daan am avant, seen dëkk seen dëkkin jafe na, ñu ne donc étranger yi ñoo ko indi. Loolu amoon na tam Europe, amoon na tam Europe, amoon na en France en particulier, wala en Espagne ou en Italie, parce que tout simplement ñun ci suñu bopp, suñu fagaru ni ñu war a fagaroo defuñu ko ni mu waree. Gis nga dañuy wax naan
Te ñoom lañ daan bañ di liggéey, léegi ñu daan ko jox ñi tukkikat yi, ñoom ci seen bopp léegi doyatu leen sax.
Amatuñu, mais xëy na sax compétition bi nekkul foofu, parce que am na liggéey yoo nga xam ne ñi nga xam ne ñi ngi tukki léegi mën nañ ko def te ñoom seen bopp mënuñu ko def, parce que waxuma ay ouvriers wala des personnes de seconde catégorie, des ouvriers spécialisés ou bien des ouvriers non qualifiés yi nga xam ne moom lañ daan wax naam ñooy jël liggéey européens yi nga xam ne bëgguñu ko def. Mais même à un niveau beaucoup plus élevé, dañuy am ay étrangers yoo suñu ay ñooñ ñoo nga xam ne ña nga fa mën liggéey boo nga xam ne ñoom ñi bokk dem demal niveau, ñoom mënuñu ko def. Donc c'est normal, c'est bien que ñooñ xale yi di jéem di dem, mais à condition ñu def ko dans un processus migratoire régulier. Irrégularité bi moom mooy indi jëye yi. Irrégularité bi mooy bu fekkee ne da nga tëb ay étape wala étape yi nga war a jaar pour dem normalement defloo ko, ne rek bu ma yeggee danaa ko def, wala bu ma yeggee rek ma xuus ci biir nit ñi, c'est ci ñoom. Ce n'est pas normal. Je crois que li ñu mën a wax, le meilleur, je crois que la meilleure chose que l'on peut dire suñu population bi mooy tukki dafa am yoon, dafa am jaar-jaar. Ñun ñëpp on a été migrants. Man ci sama bopp j'ai été migrant, samay doom ils ont été migrants, mais dañu jaar ci yoon am seen këyit. Te même loolu boo defee loolu du tere mu difficile, à plus forte raison ba nga xam ne amuloo dara lu régulier.
Yeneen conséquences yoo xamante ni dañ koy gis ci tukki bi, yenn saa yi ñu jaar Maroc wala ci àll bi, jaar ko yoonu suuf, ñu teg leen loxo, dugal leen ci prison yi pendant des années. Ñenn ñi risque terroriste bi, waaye it li leen loo xamante ni nemmeeku nañ ko ci ñoo xam ne dañuy dem ba bëgg a ñibbisi ndax conditions yu metti, mais ils n'ont plus les moyens.
Waaw, yooyu itam dañu am ay droits. Migration, même boo ko defee de manière irrégulière, da nga am ay droits yoo nga xam ne dëkk ba fa nga nekk ak si yow sa waa réew war nañ lëkkaloo jàppale la ba nga xam ne da nga génn ci boobu difficulté, su fekkee ne bëgg nga génn ci difficulté boobu.
Mais quelquefois on sait même pas que ni yaa ngi ci béréb boobu, donc yooyu yëpp moom mooy tax ñu lay teg yenn métti tali te du am ku la waxal.
Mais moo tax ñi dem war a jàng, war ñi dem war a jàngat naka la ñuy tukkee, fa ñu bëgg a dem, lan moo fa xew, lu fa am. La plupart du temps duñ ko xam, dañuy am rek benn xarit bu fa nekk woo leen, wala mu yónni yaayam wala mu yónni ses parents, woo leen ne leen ma moom mu ngi ci jàmm. Te souvent ce n'est pas vrai. Li ñuy wax ne noonu la ñuy liggéeyee, noonu la ñuy demee, noonu la ñuy dundee dans les pays étrangers, ce n'est pas souvent la réalité. Bu kii nag xataraayu yaayam jaay li mu am, ses frères Et ses sœurs lënkaloo jox ko xaalis mu dem, mais en général dañ koy yóbbu d'avant, souvent ci musiba la jëm.
Ci sa ndorteel kàddu yaa ngi wax ci famille yi ñuy bawoo, yan façon famille moom moo gën a génn ci wàllu gëstu yi que ni tukkikat yi, migrants yi, rawatina ci yenn conditions yi foofu la ñuy jógee?
Liñ jëkkoon gis mooy famille yoo nga xam ne seen ay amuñu lu bare, seen ay revenu barewul, ñu dëkk ci ay zones yoo nga xam ne itam possibilité d'emploi yi, possibilité de création de richesse amul noonu. Mais les choses ont changé, lépp dafa changé léegi. Da ngay gis ñoo nga xam ne dañuy dem jóge ci kër yi, dëkki taax yi, am une bonne partie ñu am li ñu war a am, mais li ñu bëgg, li ñuy yóotu amuñu ko, ñu yàkkamti wala ñu bañ a xeex fii, se battre ici dans le pays pour que li ñu bëgg ñu mën ko am. Eh bien ñooñu ñooy dem la plupart du temps. Dañ moo tax ngay gis ay étudiants yoo nga xam ne yeggaliwuñu seen cycle, et c'est tellement dommage, yeggaliwuñu seen cycle, ñu jóge fi dem, bu ñu demee recommencer à zéro, wala le tuuti lu tuuti li nga xam ne moom la ñu jot a jële fii di ko yóbbu, bu ñu demee duñ ko reconnaître. Donc c'est énormément de difficultés dans ce parcours. Comme j'ai l'habitude de dire, c'est un parcours boo nga xam ne bu ci nekk dafa ànd ak étape. Étape yi donc foog nga xam leen, maîtriser leen, étudier leen.
Mais quelquefois aussi c'est avec la complicité des parents, parce que toute chose nga wax, yenn saa ñoom ñoo koy dajale, jaay seen i takkaay, jël li sa raq wala mag yor, boole lépp jox la ci loo xamante ni wóorul sa àgg foofu.
Oui, mais il y a eu des ONG, ak gis naa ay ONG, am na ñu ci dimbali, am na ñu ci jàppale, am na ñu bokk ak ñoom liggéey, ñoo nga xam ne dañuy dem ci gox yi nga xam ne foofu la xale yooyu di jóge, dañuy dem di waxanteeg ñoom, di wax ak seen yaay yi, naan leen li ngeen di def jaaduwul, c'est pas normal, et puis dimbaliwu leen seen doom. Je crois que fii ñu nekk nii léegi dañu am nañ des possibilités. Ñaa am na ñoo nga xam ne gaa xeeb nañ ko, mais il y a un minimum de possibilités yoo nga xam ne xale yi bu ñu ci jàppee, bu ñu ci ngoyee, wax li ñu bëgg, samba dugal seen loxo ci loo li nga xam ne bëgguñu mu law, loolu changer, loolu mën na leen indil davantage de beaucoup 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 plus d'avantage ci seen mode de vie, seen méthode de vie ak seen création de richesse.
Mais concrètement ci chiffres yi, pour jeexal, fan la toll? Wàññeeku na? Gisoon nañu ay temps mu bari trop ak dal, mais dafa mel ni mi ngi ñëwaat.
Mais dafay ñëw, dafay ñëw. Kenn xale yi nee naa la wax nañu, mais xëy na li ñu waxagum dafa, li ñu wax dafa doyul, wala fañ ko war a waxee dañ ko fa waxewul. Mais gaw ma ne man benn yoon ni chiffres yi mi ngi wàññeeku. Et puis dafa nekk de manière tellement empirique, parce que ku la neex da ngay jóg ne nangam xale, gis nga nangami xale, bateau yi suux te ñu di leen répertorier dans la presse, ñooñu la ñu xam le nombre de jeunes qu'on aura perdu. Mais ñiy dem par la voie terrestre, par la voie maritime ou par n'importe quel autre moyen yu xale yi am te duñ ci xam dara, duñ leen gis, duñ leen dégg, te ñooñu dañuy aboutir, seen processus dafay aboutir, parce que dañuy dem ba yegg fa ñu bëgg jëm, duñu enregistré wu. Donc benn kilifa du leen xam, duñu li yëg ne am nañu un problème, lu dul bu leen dara dalee ñu ne le gouvernement bi ñëw wala le consul ñëw. Et je veux dire une chose aussi: souvent dañuy wax ne ambassadeurs yi nañu ñëw wala ambassades yi jàppuñu ci, et cetera, et cetera.
jàppuñu ci
C'est en tout cas liggéey boobu, c'est un travail consulaire. C'est consulat yi, suñu consul yi, ñoom ñoo responsable des Sénégalais yi nekk à l'étranger, ñoo leen di répertorier. Mais koo gisul doo mënoo ko bind itam. Je crois qu'il y a énorme, et puis ensuite il faut les former, ñu former leen à une bonne gestion de nos citoyens qui sont à l'extérieur ak citoyens yi nga xam ne yeneen pays lañu bokk, mais dañu bëgg ñëw suñu dëkk. Loolu yëpp ça fait partie de programmes clairs que les pays ont di former seen ñi nga xam ne seen ndaw yi nga xam ne ñoom la ñuy yónni comme consul, ñoom la ñuy jox la charge de consul, ñu ciy liggéey. Et je pense que le Sénégal am na ci une possibilité, ñi ngi def, mais manifestement li ñuy def dafa doyul.
Ci kàddu yu néew, benn message pour xëy na ndaw ñu toog di ñu xool, bëgg a tukki, waajur bi ko bëgg a jàppale, waaye it kilifa yi nekkee ci yeneen réew xëy na bëgg askan wi bëgg jot leen suñu amee problème ngir ñu taxawu leen quand même.
Man xale yi lay gën a waxal vraiment, les jeunes yi ak jigéen ñi aussi. Jigéen ñaa ngi dem, mais les femmes prennent moins de risques, même su fekkee ne léegi de plus en plus daañu gis ci bateau yi des femmes et même des femmes enceintes. Am na ñoo nga xam ne sax dañuy am doom ci dañuy wësi.
Xëy na bu dul bateau yi sax, ñu ngi dem feneen tam, ñu leen di liggéey looloo xam ni bëgguñu ko.
Bëgguñu ko, mais dara gënul njàng ngoone. On a des dispositions, dispositions yaa ngi fi, texte yaa ngi fi. Ku ci amul mën nga laajte. Am na ñu bari ñoo nga xam ne bëgg nañu dimbali askan wi, gunge leen ci seen projet migratoire, mais encore faut-il que nga xam ko. Donc ñu informé wu, l'information c'est clé. Nga am information ba war am sa document de voyage yi nga xam ne dafa jaadu, bu dee passeport yaa xam, bu dee carte d'identité yaa xam, mais nga bañ a am confiance ñii di nga xam ne dañ lay wax ne jox ma 500 000, jox ma 800 000, ma jàllale 35 kilomètres. Mais 35 kilomètres yoo nga xam ne chaque mètre est un danger, chaque mètre est un risque, gisuma lu ko jar. Donc c'est ce message là que je veux dire aux jeunes, ne leen que mën nañu dem, kenn mënu tere xale yi tukki, parce que tukki ci fii la fekk baax. Tukki dañ koy def parce que dañu am soxla. Soxla nag da nga koy jaamu. Boo bu fekkee ne da nga am loo bëgg, da ngay def la ca war ndax nga mën ci jot nag ci anam ba mu gën a rafete, mu doon sa repos yaram di tam sa bànneex.
Gërëm la bu baax, madame Ndioro Ndiaye, présidente d'Alliance pour la migration, leadership et le développement, waaye it nekk kon conseillère auprès du président de la République, di la jaajëfal sa teewaay ci xibaaru digg bëccëg.
Merci beaucoup, merci bien.
Wéy ci xibaar yooyu ak loi organique 18 2016 di ndey coppite kon ci code électoral bi. Loole nag daal nañ koy jàllale sans débat fële ca Assemblée nationale. Doxalin woowee, ministre de l'Intérieur daan na koy rafetlu, tontu na it ci yenn député yi nga xamante ni doon nañu wax lu jëm ca waxtaan ya ba mu koy seq ak opposition, noppiwuñu sax projet yooyu ni ñu bëgg ko ca bërëxal. Abdoulaye Daouda Diallo lam ca xamle moo di bokkul ci 12 poñ ya ñu waroon àddu. Ñu teew lay kàddoom.
Au conseil bi dañu ko adopté juste avant ñu ñëw. Mel na ni donc amul woon maanaam si suñu dispositif. Comme que amul si woon, kenn mënu ko woon prévoir si code électoral. Comme que donc léegi am na et en même temps dañu war a si rapidement en tout cas ñu commencé ko pourvoir, ñu doxal ko, ñu mettre ko en application. Baax na ñu xool quand même nan la ñuy mën a insérer dispositif électoral boobu si suñu code électoral. Si loolu ma ñëw di proposer ko honorable député yi, comme ni ngeen ko gisee, effectivement ñu voté ko à l'unanimité. C'est vrai que ñoo ngi waxtaan si coppite yu bëri si code électoral bi, mais poñ boobu def mel na prévoir wuñu ko maanaam si waxtaan yi, parce que 12 poñ la ñu prévoir si waxtaan yi. Si 12 poñ yëpp amul benn bi nga xam ne dafa prévoir maanaam révision, disons enfin plutôt vote des Haut Conseil des collectivités territoriales.
Leneen lu ñu jàllale dem ci assemblée conseil collectivité territoriale, wax nañu ca député Fatou Sarr, Fatou Thiam moom ca àddu nee na nag arnaque institutionnelle weesuut béréb boo xamante ni dañ ko fi teg ngir président Macky Sall dugal ci ay farandoom jox leen ci lu ñu jàpp. Ñu teewlu kàddu yi mu ci yëkkati ci micro Ibrahima Kane, caméra Younous Diatta.
Ñu xamee ni dañuy supprimer Sénat pour dekkilaat ko, jox ko beneen tur, mënoon na ñàkk loolu. Dama ne arnaque institutionnelle la, parce que foog naa askan wi fi mu toll nii tembe, Haut Conseil des collectivités territoriales amu fi njëriñ, ndax am nañu ministre boo xamante ni loolu lay liggéey. Maire yi suñu bëggee daje am nañu AMS, conseil yi am na fu ñuy daje. Donc jàpp naa ni xaalis boobu ñu nar a jël di ko dugal foofu, am na feneen fu mu xaj, lu mel ni éducation bi nga xamante ni dafa tege tembe, lu mel ni santé bi, chômeur jeunes yi, ba pare dëkk bi foo laal day metti, dëkk bi dafa dëgg. Ma ni leen nag, bu fekkee da ngeen bëgg jël seen benn allié boo xamante ni xëy na jox leen ko poste depuis 2012, mën ngeen ko nommer ministre d'État, mën ngeen ko nommer leneen, mais nag quand même au Conseil des collectivités territoriales bi amul njëriñ. Te boo xoolee ci biir wax, dañ ne na du nekk ko xam te ne dañ koy élire, dañ koy nommer. Ça veut dire tey bu coow amoon, mën nañ ko dindi nu mu leen neexee, parce que acte boo xamante ne acte politique la nañuy posé. Dafa nekk institution boo xamante ni dañ fay caser seen militant ak seen allié.
Wàllug politique ak financement parti politique yi, loola itamal nañu ci am ndaje. Société civile ña nga fa woon, parti politique yi, waaye it gëstukat yi, xool wan yoon la yi parti mën a jot ci koppar yi te dara du ca lëndëm. Nafissatou Sylla.
Lu ëpp 250 parti politique la ñu nemmeeku fi ci Sénégal. Mu bëri loole nag ba tax ñu daal di koy war a saytu bu baax a baax, xool xaalis bu ñuy jëfandikoo fan lay jóge. Loole yépp nag ngir daal di xeex li ñuy dippee guerre.
Parti politique yi ba mën a xam seeni xaalis fi muy jóge, ba mën leen a contrôler, lu xam ba mën a permettre à ce que électeur bi mën a tànn tànn bu leer te xam plus ou moins candidat bi di falu, xaalis bi mu yor yëpp durant ci campagne bi fan la jóge.
Parce que loolu dafa nekk sécurité Sénégal, parce que parti yi ñooy fal élus locaux yi, parti yi ñooy fal député yi, parti yi ñooy fal président de la République. Su fekkente ne dañoo bàyyi parti yi ñu ay buruxu ndol yoo xam ne nit mën na caa jaar dugal xaalis ci foofu pour mën a am soit ay élus locaux wala ay def ay député wala mu nekk président de la République, mën naa nekk danger pour notre pays.
Sénégal nag moom ca njalbeenam dafa mës a taamu lii di pluralisme, maanaam parti yu bari ci réew mi, waaye ba tey jii nag amul benn loi buy organiser xaalis bi parti politique yooyee di jëfandikoo.
Ci sama liggéey ak waa Forum Civil, élaboré nañ texte boo xam ne ci financement parti la jëm. Texte bi mi ngi ak ñun, daañu ko jël dugal ko ci biir waxtaan wi pour nit ñi mën ci ko jëriñoo. En tant que député aussi, bu loi bi ñëwee ba acteur politique yi d'accord, su ñëwee Assemblée nationale, ñun suñu man en tant que parlementaire danaa fexe ba loi bi jàll.
Tey jii la nag organisation yu société civile, boroom xam-xam yeeg parti politique yi ñu ngi xalaat bu baax ci naka la ñuy def ba daal di xoolaat bu baax fan la financement yooyee di jóge.
Tamit contrôle bi ñu dénk koo xam ne ku impartial la, koo xam ne daal amul péete. Waaw, loolu da ciy am solo ndax day permettre tamit acceptation contrôle boobu noonu mën a nekk. Ab tamit nag ñu créer ay critères yoo xam ne ay tànneef yoo xam ne yu objectif la, yu ñëpp d'accord, pour ñu nga xam ne moom mooy autoriser financement boobu.
Ngir daal di am ndam nag ci naka la ñuy xoolee xaalis bi parti politique yi di jëfandikoo, faw rek ñi sekk liggéey bi ak suñuy dirigeant xoolaat bu baax naka la ñuy def ba daal di mën a appliquer bépp loi bi ci jëm.
Adu ci congu ga woon ca aéroport international bu Istanbul, bilan bi ma ngay gën a diis, gën ngaa néew 41 daal nañ cay ñàkk seen bakkan. 13 ay ressortissants étrangers lañu, ñett ja ñoom ña nga ak nationalité turque, 239 blessé kon la ñu ca daal di xayma. Mu di nag cong yi gën a diis bilan ci nga xamante ni wiise woon nañu ci Istanbul at mi, ñetti yoon bëggoon nañu ko song. Premier ministre bi Binali Yildirim moom nag la mu ca gis moo di Daesh la ñu ca joxoñ baaraamu ko tuuma, ndem sax revendiqué guñu gi cong. Anam ya ñu ko doxalee tax na ñu dem xel dem ci aéroport bu Bruxelles dañu ko songe weeruk mars wi mujj. Lu jëm kon ci wàllug tàggat yaram, ca la ñuy daal di aksi ak demi-finale retour playoff national 1 ci góor ñi ci àllarba ji la ci stadium Marius Ndiaye bu 3 waxtu jotee. Jaraaf Duc lay jàkkaar lool ci ale ba. Duc ñoom ñoo daanoon 56-37. 4 waxtu yi teg fanweeri simili, AS Ville de Dakar dana dalal Saint-Louis Basket Club ci ale bi. Saint-Louis Basket Club ñoom ñoo ca daanoon 58-53 la mujjee woon. Basket ba tey jii bu ñu ca desee, dañuy àddu ci sélectionneur national bi, liste 12 gaynde ak yi mu génne ngir li nga xamante ni moom moo di kon Jeux olympiques yi ñuy dëgmal, rawatina nag waajtaay yi ak Philippines, jongante ñu fa war a amal. Dañu ci ànd ak Mamadou Fall ca boobee liste ak lan lañ ci mën a xaar sur le terrain.
Porfirio Fisac de Diego fësal liste 12 joueur yu mu tànn ngir ñu dem ci jongante tournoi bu qualification olympique. Ca ndorteel ba nag 14 la ñu woon, waaye entraîneur espagnol bi daa mujj bàyyi kii di Moussa Camara ak Youssoufa Ndoye. Ñooñee du ñu bokk nag ci tournoi qualification olympique boobu lay. 12 gaynde ci meneur yi: Thierno Ibrahima Niang bu Dakar Rapide Sénégal, Clivin Hana, Louis Adam bu AS Douane. Ci arrière yi nag Serigne Bamba Gueye UGB bu Sénégal, Alaaji Malick Ndiaye bu nekk ci Tunisie. Ci ailier yi Antoine Mendy nekk France, Malay Ndoye Paris, Maurice Ndour, Ibrahima Thomas. Ci pivot yi Abdoulaye Ndoye, Cheikh Tidiane Mbodj, Amady Ndiaye. 12 basketteur yooyee danañu rek kon bàyyeekoo alxamis gi jëm ca Manille foofee ca Philippines, fa ñuy amalee boobule jongante du tournoi bu qualification olympique. Loolee nag 4 fan ci weeru sulet lay door. Gaynde yi fàttali ñañu bokkal poule ci boobule tournoi qualification olympique moo di Turquie ak Canada.
Football ak Paris Saint-Germain, Ligue 1 française, am nañu entraîneur kon bu bees. Unai Emery moom moo fa nekk, benn technicien espagnol la, am na lu toll ci 44 at, ma nga jógee ci FC Séville gannaaw ba mu fa gagné ñetti édition yu mujj yi ci Ligue Europa bi. Moom Emery moomu di wutu doomu France bi di Laurent Blanc, signé na diirub 2 at ak option beneen at su fekkee xëy na la ñuy séntu ca moom def nañ ko, def na ko beneen année supplémentaire. Kon léegi moom mooy ki nga xamante ni moom mooy tàggat Paris Saint-Germain. Yegg si ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Abdoulaye Wade mu mer ba kanam ngay sël sëri di saxaar moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Doomam ji ñu ne yërmande la ko Macky Sall bàyyee, wax joojee journal bi nañu moo naqari góor gi ba fa kanamu Yàlla. Nee nañu génnu Karim Wade ci kaso bi dara yërmande bàkkuk ñeewante amu ci. Ci ñi ko jege moom Abdoulaye Wade, Observateur nañu am na kum ci wax ne li gaay yi di wax yëpp dara ci taxawul, naan Karim Wade waruñu koo téye ci kaso bi ndax bàyyam nekkatul ci jàmm te mag la. Karim Wade doomuy jigéen yi mu bàyyi ginnaaw dañoo jirim jamono ji. Kilifa diine yi ñoo ci wax ak organisation droit de l'homme yi. Abdoulaye Wade ne loolee dara ci amul, ne ba ñuy teggi pexe ngir sànkal ma sama njaboot gi xamoon nañu loolu lépp, kon duñu def leen neex ba mu neex leen ñu génnaat te taxaw naan ma maam benn bañ. Waaye nag moom Abdoulaye Wade, L'Observateur nañu am na wax ju daw yaram joo xam ne wax na ko doom ja Karim Wade, ndax nee na ko: Karim, tey laa la gën a xàmmee, naw naa lool sa ngëm ak sa mat gi nga wane, ni nga doxalee sa mam xel dal na ci, sa xelum nday dal na ci, sa xelum jigéen di sa njële Wade dal na ci. Looy mën di def nag na nga ci jiital njariñum réewum Sénégal ak bu sa àndandooy démb yi. Doom ak baay mu di Karim Wade ak Abdoulaye Wade ci xët mu njëkku Direct Info. Yéenekaay bi nañu ba mu sotti, au nom du père et du fils, Parti démocratique Sénégal gu yàgg gu wér gi tax ñu naan PDS, mu di PDS authentique, ci ray ko la ñu jëm. Grand place nañu en tout cas Karim Wade de moom toogul, ndax ca Qatar ga mu nekk foofee la toog di def ay mathématiques. Yëkkati na téléphone, woo téléphone Abdoulaye Baldé, woo na téléphone Mamadou Diop Decroix, woo na téléphone Aladji Malick Gakou, woo na téléphone Mamour Cissé ak Bassirou Kébé. Réew mi quotidien nañu Karim Wade génn na réew mi, waaye génnewul xelam ci réew mi, ci waajal wote législatif yi 2017 yi ca la nekk. Ca Qatar ga mu toog la toog di caytu opposition bi, moo waral mu déggante téléphone ak Mamadou Diop Decroix, Aladji Malick Gakou, Mamour Cissé ak gaynam Abdoulaye Baldé. Sud Quotidien mel na ko naan ñu moom Karim Wade fa mu toog démb aw fitam warutoon a dal, ne député yi ba ñuy plénière démb ci Assemblée nationale jëm ci soppi Conseil constitutionnel, aw turam lañ doon jaaba jonge. Karim dafa turbale Assemblée nationale. Karim Wade lu ko génnee ci kaso bi, ndax dana mën a doon candidat ci présidentielle yii di ñëw? Sud Quotidien nañu lii la député yi doon wut tontu li démb ci maître Sidiki Kaba, ministre de la Justice. Populaire nañu présidentielle 2019 yooyee maître Sidiki Kaba génn na ci Karim Wade, ndax ba ko député laaje lu jëm ci candidature Karim Wade ci wote présidentielle yii di ñëw, fa la waxee moom Sidiki Kaba ne ngir mën a doon candidat ci am réew ci élection, faaw nit ki ko bëgg a doon day am casier judiciaire bu set wecc. Walf Fadjri nañu candidature Karim Wade am déet, loolee bu naree am juróom-ñaari juge ca Conseil constitutionnel ñu tudde leen ay sage ñooy ñi ko war a lijjanti. Walf Fadjri nañu waaye démb ci Assemblée nationale ba ñuy càmbar projet de loi bi war a defaraat ak a joyandi Conseil constitutionnel gi, maître Sidiki Kaba ak député yi dañ fa doon watalante ak doon fa mbii fa forante, ne ay waxtu jël nañ ko ñoom député yi, waxtu yu dul jeex, ne fa ñukk la leen fa yóbboon doon lijjanti loo xam ne amul bopp amul genn. Mbir ngi mu ñu fi doon wax ak a waxtaane mujj na taxaw. Le Soleil nañu moo di Haut Conseil des collectivités territoriales, loi bi war a yore aw doxalinam samp nañ ko na ko démb. Kuréel googee journal bi nañu 150 membre ñoo ca war a nekk, te it dinañu def seen kemtalaay kàttan ba wàllu parité ñu wàccoo ak ñoom, góor ñi bañ ko yóbbul jigéen ñi. Lu aju ci modification bu Conseil constitutionnel, journal bi nañu sage ca newoon seenub lim yokku na, dana jugee ci juróomi sage léegi ma nga ci juróom-ñaari sage. Enquête dina kay nañu ci anam yi ñuy tànni juge yu Conseil constitutionnel, Macky Sall da caa xel magu Moustapha Niasse, ndax la ñu waxoon moo di ci juróom-ñaari juge ya war a nekk ci Conseil constitutionnel bi, président Assemblée nationale mooy tànn ñaari. Waaye ni ñu mujj doxalee démb moo di président Assemblée nationale dafay jébbal président de la République listub ñeenti nit, moom président mooy tànn ci ñeent ñooñee ñaar. Enquête dina kay nañu mu mel ne nag léegi juróom-ñaari juge ci Conseil constitutionnel yépp président Macky Sall moo leen di tànnal boppam. Tànn nañu ki war a wuut Aïda Mbodj ca bopp conseil départemental bu Bambey. Ubbi leen L'Observateur, soxna Fatou Sène la tudd. La Tribune nañu Aïda Mbodj ñàkk na, waaye dafa mel ne ñàkkul, ndax conseil départemental bu Bambey boobee ñu jëlee ci loxom ki ñu ko jox nitam la, ci aw ñoñom la bokk. Populaire nañu waaye tàmbali na juru coow xaat sa coow tàmbali na ci juddu, ndax am na ñu ne Fatou Sène mi ñu jox mu wut Aïda Mbodj, Fatou Sène jàngul, ab naxa-naxa la, maanaam analphabète la. Le Soleil nañu kiy wut Aïda Mbodj ca bopp conseil départemental bu Bambey, Adja Fatou Sène ka la tudd. Ku tudd Wally Seck xel dem ci Bi mu fi organisé woon. Le Quotidien nañu Bercy bi aw na yoonu weex ko xatt jamono ji, ne organisateur yi mu di ñu ko jëloon moom Wally Seck organisé ko ab soirée ca Bercy ñoo kontaanul ci moom. Ab mise en demeure la ñu ko yónnee, ndax nee nañu dañu jël Wally Seck yóbbu ko ca Bercy, daj ca loolook loolo. Wally Seck dem ba ca Bercy, lam fa def baaxul, santul Yàlla. Ñu ne déetawaay, moom Wally Seck mu jaare ci suuf dem ci concurrent ñooñee organisé leen ab soirée boo xam ne mu ngi ko tëgg gannaaw Bercy, tudde ko soirée raxas. Journal bi nañu lii moo metti organisateur yi ba tax ñu jébbal ko mise en demeure bu nuppi, liñ ko deseel ci xaalis ñu téye ko.
Gërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñu àndaloon benn waxtu ba léegi rédaction bi. Incha Allah dinañ dellu si 19h ak 20h bu boobaa ci yeneen xibaar. Di leen ñaanal ngeen wéy di yéen du jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.